Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér. Di wax ne préfet bi nekk ci Kaolack day maanaam benn échantillon la ci système bi, ci loo xamante si nii dañ ko war a raxas. Ndax tey bi mu jàkkaarloog Serigne Mboup naan ko dégaas, maanaam kàddu googu noonu, bu fekkee nit kuy xeex injustice nga, kàddu googu noonu ni mu lay def dafa yéeme. Waaw, maanaam te maanaam seen dégage gi moom daa mel ne dañ koo jombalewut kenn. Seen dégage gi damaa jàpp dañ koo jombalewut kenn. Te jàpp naa ne préfet bii bu fa continuer nekk, Sonko dina fa ñëw mu ne dégagé leen ma ko, Jomaay dina fa ñëw mu ne leen dégagé leen ma ko. Waaw, lii mooy autorité Sénégal ñii. Yow même Serigne Mboup bu fekkonte ne nekkul woon sax maire bu Kaolack, même su fekkul woon ne sax nekkul woon li nga xam ne moom la doon ci réew mi, nekk benn citoyen simple wala mu nekk comme man koo xam ne kenn xamu ko ñëw taxaw sax, kaddu yi war naa mën a rafet. Ndax dañ ne wax ju neex sarax la, ay dégage yooyu du kàddu yu rafet. Te ñi bëgg a yar nit ñi xeetu kàddu yooyu lan yor. Waaw, ñi bëgg a yar nit ñi, bëgg a yar xale yi, xeetu kàddu yu réew yooyu lanu yor. Te loolu dafa bokk ci li nga xamante si nii dañ koo war a xeex. Moo tax ma ànd ak monsieur le maire Serigne Mboup ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ak ci fulla ji nga xam ne am na ko, taxaw ne ko yow tamit dégage. Waaw, di la félicité bu wér, ndax fullaay jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko, parce que ay nit lañ. Waaw, sëñ bi dafa am kàddu yoo xam ne dafa rafetut. Waaw, maanaam lii jëf ji ñëpp a ko ñaawlu. Képp koo xam ne dégg gis nga lii, gis nga vidéo bi, am nga lu la naqari. Man ma koy seetaan dama am lu ma metti, Yàlla xam na ko. Mu may fàttali ba préfet ba taxawee fii naan dégageel ma journaliste sax gasewaale leen. Maanaam xeetu wax yooyu moo war a jeex sëñ bi. Jàkkaarloog ay nit naan leen ay dégage, mën nañoo war wut yeneen langage. Maanaam dégage gis nga koo ko wax ni muy duggee ci xolam, bu ñu la ko waxul garaawul de, mais su nit ñëwee wax la ko loolu moo garaaw. En tant que nag monsieur le maire nekk ci biir Kaolack, dem campagne waa Kaolack fal ko, nga ne dégager leen ko. Non, man vraiment man yow bu fekkee yow xam nga sa liggéey, yow préfet bi, man dana ma jaaxal quoi vraiment. Waaw, moo tax ma gëm ne Sonko premier ministre mën na fi ñëw nga ne nan la ko dégageel. Diomaye mën na fi ñëw, moom mi nga xam ne moo la fal, moo la nommé, yow mën na fi ñëw nga ne ko dégageel. Maanaam kàddu yooyu moo rafetut, kàddu yooyu moo rafetut. Waaw, te ñëpp dañ koo war a ñaawlu, surtout koo xam ne da ngay xeex injustice, surtout koo xam ne da nga bëgg Sénégal goo xamante si nii gu jaar yoon lay doon. Maanaam kàddu yi soo ko déggee da lay naqari. Man naqari na ma ba ca kanamu Yàlla, Yàlla xam na ko. Même boo ko defoon keneen ku du Serigne Mboup sax daf may naqari. Waaw, parce que kàddu yooyu moo nekkul lu rafet, kàddu yooyu moo nekkul respect. Te ñu ci bëri ci sunu way takk der yi, kàddu yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Man nag xawma lu waral ñu di ko jëfandikoo, man xawma ko, man xawma ko. Wax day rafet. Bu demee ba Yàlla ne wax ju neex sarax la, wax ju neex. Gis nga nit am na nooy waxee ak moom, nooyal ak moom, wàññi wàcc sa kàddu, xoolal loo bëgg ci moom mën nga koo am. Mais gis nga nit am na nooy waxee ak moom wax ju dëgër, même jikkoom mën nañ koo gis te du bëgg ñu gis ko. Yàlla xam na ko. Biir na ma ne sëriñ bu bi muy wax ak yow amatul benn choix bu dul waxee ak yow nii, parce que ni mu toll du nangu ngay taxaw di ko toroxal naan ko dégager, ñu dem dégager ko ci noonu. Loolu ay humiliation la yooyu ngeen di jaama bàyyi.
Ay toroxal doomu aadama yooyu amul njariñ. Pour humilier doomu aadama yooyu amul njariñ. Ay dégâts, ay affaires yooyu amul njariñ, amul benn sens, amul benn sens. Du la yokk dara lu dul da lay wàññi, parce que Sénégal gépp ñu ngi koy ñaawlu. Boo demee ci vidéo yi nga gis fi ñu ko dugal, da ngay gis commentaire yi, da ngay gis ne nit ñi maanaam sa kàddu yi rafetlu wuñ ko. Waaw, nekkul lu rafet. Même bu du woon meeru Kaolack, même bu du woon meeru Kaolack, Serigne Mboup li mu def ci Sénégal mérité na respect. Surtout nag mu doon meeru Kaolack, yow nga nekk fa ab préfet. Non, vraiment sa kàddu yi ñaaw na, sa kàddu yi ñaaw na. Te bu fekkee yéen a fa bëgg a nekk teg nit ñi ci yoon, yar nit ñi, non di pour yow pour nga mën a yar nit ki dana jafe quoi vraiment. Man moom vraiment kàddu yi daf ma metti. Maa ngi félicité président Serigne Mboup, di ko ñaanal bu baax. Fulla mooy jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko. Ku la bëgg a toroxal résister, doomu aadama du nangu ko ko toroxal. Suñu borom moo teral doomu aadama. Kon maa ngi lay ñaanal bu baax Serigne Mboup,